Mbokk yi, ginnaaw ñu dellusiwaat rek ak Allô Sénégal, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di gërëm kër kilifa diine yëpp, di ziar ñëpp ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla bisu Baye Laay bi tey ñu ngi koy préparé, muy Seydina Limaamu Laay. Démb ca Cambérène, tey fi nga xam ne moom mooy Yoof, dem fi nga xam ne mooy Xuntu ba nar a tëj tey li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi. Donc danañ ci laaj ki nga xam ne moom mooy jëmm ji nga xam ni tey fekk si waat nañ ko fii ak Allô Sénégal, xam ngeen ko, muy saltige Fatou Ngom, di ko xam ne nag wax dëgg Yàlla rëccu wuñu liñ ko xamee, ndax ci soxla jaam ñi ñoo ñu poussé waat, moo tax tey ñu ñëw ci moom. Nit ñi di ñu ko laajaat, moo tax ñu ñëw ci moom, ndax am na ñoo xam ni à tout moment dañuy bëgg di déglu ay waxtaanam sax di ci jariñu, donte buñ ñaanluwul, ndax ay digleem. Muy doon koo xam ne mag mu yàgg ak mag ñu baax ñi lañ, wax dëgg Yàlla, yàgg lool ci faj ak ñaan. Tey nag wax dëgg Yàlla ñu fas yéene waxtaan ak moom, dina ziyaare waa Laayeen, ndax am na lu mu bokkoon ak xalifa ba seen Ablaye Thiaw Laye, yàlla na Yàlla def yokku leeram, mu xippee ji àjjana ci barke Seydina Muhammad ak xalifa bi, Yàlla bàyyi ko fi. Dinañ waxtaan ak moom nag ci programme bi. Gis ngeen ko, le 15 lañ defoon ak moom sortie ak Allô Sénégal. Ngeen gis li xewoon fii ci réewum Sénégal, capitale bi naan Ndakaaru, ci corniche bi, ci côté tunnel bi. Alors li fa xew mooy convoqué nañu Ousmane Sonko, moom waxoon ci le 16 mars la waroon wuy ji ak Mame Mbaye Niang, nekkatul Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moment bi muy wuy ji, am na li xewoon ci tunnel ba, ci dem bi, ci retour bi. Signe yooyu maire bi dina ci wax ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom Mame Mbaye Niang. Déggatuñu Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Beneen bi nag moom mooy programme bi ba tey. Gis ngeen fan yi liy rëmbe réew mi entre ñaari griot ñoo xam ni kii Mame Mbaye Ablaye Pambay Pex ak Khadim Samb. Pambay Pex, mbir mi ngi xewee ca Touba ci màggalu Kazu Rajab bi, tudd nañ fa Ousmane Sonko, am na kàddu gu mu yëkkati. Maire bi dina ci wax ba xam est-ce que yoon la mu yëkkati kàddu googee wala déet, ndax dañ faa tudd Ousmane Sonko. Beneen bi mooy Khadim Samb toogaat nit ni réew mi duñ ko jox koo xam ni ku ñuy kuy dàmp la, koo xam ne da ngay dem jëflante ak ay jigéen. Est-ce que kàddu googu ñaaw na ngir koppar? Est-ce que rafet na ci doomi jàmbur? Loolu yëpp mooy programme bi nga xam ni tey, surtout loolu bokk na li tax sax ñu seet siwaat ko tey. Beneen bi nag mooy jafe-jafe yi. Am na programme boo xam ni di ngeen ko gis tey ci wàllu produit yi. Yéen jigéen ñi nga xam ni macha Allah da ngeen a am problème mu forme, maanaam ci wàllu gàncax, di ngeen mooy image yooyu ngeen di gis, maire baa ngi koy liggéey léegi ci jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg forme bu baax ak jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg seen ween yi macha Allah normal te amul benn effet secondaire. Macha Allah ci wàllu forme, wàllu taille, produit la boo xam ne dañ ko liggéey liggéey bu mucc ay boo xam ne ci ay pot lañ ko def, encastré ko ba nga xam ne amul benn problème, fu waaye mën a nekk mën nga caa jot. Góor ñi it noonu, am na pommade boo xam ne efficace la def, benn premier jour nga gis résultat. Mooy non seulement dafay defar sa neeru awra, xëy na du mën a wax yooyu, mais ñun danañ ko mën a résumer ci turu Allô Sénégal. Pommade boo xam ne day yokk awra bi lool, macha Allah, da koy guddal ba pare da koy dijjal, ndax am na ñoo xam ne rab da koy delloo, dinañ ko ci laaj moom. Beneen bi mooy poudre boo xam ne 22 plantes lañ ko liggéeyee. Poudre bi am na, day faj non seulement diabète, day faj hémorroïde en même temps. Boo koy naan da ngay tuur ndox lu ba day saw, day raxas natt, day dindi infection, ba pare day defar sa maniw, day dëgëral man yu ba nga xam ni soo àndeek sa soxna doom mun na caa am. Ah, beneen bi moom mooy dañ ko liggéey ak 22 plantes te di nga sëy lu yàgg doo jot sa bopp. Am na camp boo xam ni maire bi nee na pour ndoxu siti la, macha Allah. Yooyu yëpp mooy gis ngeen ko, liggéey nañu ko ba pare teg ku ko ci soxla, soo ko woy mën nga cee jot. Donc ndoxu siti, camp bi soo ko naanee day tax day faj ndoxu siti, en même temps day dëgëral mbir mi. Alors maire Fatou Ngom, dañ lay bàyyi nga nuyoo d'abord fii ci turu Allô Sénégal. Clients yi ñoo ñu sonal, ñu demandé waat tout le temps mère Fatou Ngom ci wàllu jigéen ñu taxaw ñu wàllu doom yi, bëgg nañ ci waxtaan ak yow tey ak wàllu rab, surtout rab tey ak sarax. Am na ñu ne sarax day yàq, est-ce que sarax day yàq? Donc nag dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a ñëw suñuy question par rapport ak appel bi nga xam ni xew na tey.
Waaw, asalaamaaleykum Allô Sénégal, maa ngi leen di nuyu ak waa Sénégal gépp, bitim réew ak Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar nag, di siyaar sunu sëriñ bu baax bi, sëñ Mansour Sy, sëñ Babacar Mbaye Sy. Noo ngi lay siyaar, di la ñaanal gudd fan ak wér, ak sa mbokk mu baax ma ca Touba, sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, moom njaboot gi. Di dem nag Laayeen, sunu dëkk, sunu kër maam, borom bés bu sedd bi, borom bés bu sell bi, borom randul géej, randul ma dëkk maag sama njaboot. Noo ngi koy siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal xalifa ba, Yàlla na xippee àjjana. Xalifa bii ñu fi bàyyi te mu nekk ci jal bi, noo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, teeñ bi Yàlla na woyof ci moom. Di siyaar ñëpp nag, Tiwaawan, Njaasaan, Ñaseen, ñeen ñëpp maa ngi leen di siyaar.
D'accord, gis nañ heure bu appel jotee, comme ni ñu koy waxee rek, ni nga yaa fa dugg, ñu dugg fa ci wàllu li nga xam ne moom mooy colin wi.
Sa sët yi, sa doom yi, jigéen ñi nga xam ne ñi nga fay dem muuru bi, ndax gisoon nañ ni tout ñëppay sol lu weex. Bu ñu demee torox lu toog ci suuf, bu ñu jógee set wecc te benn yëre du tilim. Lan ngay ñaax xale yi nga xam ne tey la ñuy tëj bés bi, ci bis boobu nga xam ne mooy appel bi?
Waaw, xale yi de, li ma leen di ñaan rek mooy ko muy xale muy mag, dangaa war a yiw. Waxumaa nag di dem ci bés bu sell boobu di fi daje kilifa bu ne, te ñëppay ñëw nag, ñëppay kilifa yëpp nag. Bàyyi laa yonent bi moo woote. Nuy ñaan nag nii nu ko defee ren, bu déwénee Yàlla na nu defee noonu. Te déwén bu naree ñaaw, Yàlla na dàq ren. Di ñaan nag gudd fan ak wér. Di ñaan xale yi nañu yiw, nañuy sol sell, nañuy yiw di sellal. Di ñaan Yàlla, ndax lu baax rek lañ fay wuti. Kon bu nu ko yàq, bu nu ko ñagal.
Faa jël alalu jàmbur.
Bu kenn jël yëfi jàmbur. Nanu jàmm jàmmoo, bu ñaan fa jàmm, ñaan fa wér ak yokkute. Li nga xam ne moo am ci réew mi, muy accident yi yëpp, Yàlla sunu borom fa xasal na ko ba dara bañati fee am.
D'accord, je pense que sax cérémonie officielle bi, xëy na ku mel ni moom sëñ Mamadou Lamine Laye, ndeysaan, moom chaque année dina ci wax, dina àddu gouvernement bi. Yaakaar na tëj tey li nga xam ne mooy appel bi, dana ci wax incha Allah. Alors jërëjëf. Kon nag dañuy ñëw rek ci waxtaan wi. Ginnaaw bi ñuy waxee ni ñiy seetaan nañu xaar, dana ñëw ci programme Ousmane Sonko bi, ndax wax dëgg Yàlla kenn du wax ni réew mi wax tey te doo wax ci actualité ci entre Ousmane Sonko ak li xew ci gouvernement bi ak li xew Touba. Donc loolu après la di ngeen ci ñëw, mais dañuy ñëw tey ci wàllu xam-xam bi. Maire, rab am na wala amul? Xam nga lu tax? Parce que dañ la koy laaj tout le temps te léegi ñi ñaa ngi koy répété. Et puis rab, yenn signe lay def ci nit ki? Bala ñuy ñëw ci wàllu fajum doom, loolu mooy mujj. Mais rab, yan signe lay def ci nit ki ba ñu xam ni lii rab la wala du rab, soit ci gént wala ci naka?
Rab fu ne lay génne. Rab dina yàq couple. Ñaar ñu ne ci biir néeg di sëy, ñu bëggante, rab dina dox seen diggante ba seen diggante du neex. Fu ñu nekk ñu ngi xuloo ko xeex. Te ku ci sa morom génn, dootoo am jàmm tànk gisoo ko.
Muy côté couple.
Côté couple.
D'accord.
Bu nu fa jógee, ki nga xam ne moo amee rab, rab dina ko feeñoo gént. Ni ko gént di feeñoo nag, dina gént di sëy, mbaa muy gént di tuur ndox. Léeg-léeg rab jàppale ba nga tiit di tuur ndox. Waaw.
D'accord.
Mag ñi saw gàññ te rab a koy def. War a ëmb, ëmb sa doom, rab ne du fi amee, tuur ko. Xol bi tàng, ngay mer, fit wi di tëf tëfi, lépp mbirum rab la. Te ñooñu kat, rab ki mu gën a dugg mooy ki nga xam ne daa rafet sax far nag.
D'accord.
Waaw.
Ki am taar.
Ki am taar. Rab kooku la gën a bëgg ci. Te ku juddu nag ànd nga ak rab, waaye Yàlla sunu borom daal dafa wax ne ñun ñëpp nañu jaamu Yàlla te Sellal, rafetal ko, topp sunu waxtu yi juróom.
sellal. D'accord.
Ndax loolu la ñu diggee woon ak Yàlla bi ñu ñëw.
Ok, mais ki ne ci kër gi di mer rek, ñëw nga ba tey ci siiñu rab yi avant gént gi sax ñu xuus yi. Ki nga xam ne day mer rek tout le temps, day mer, lu waaye wax mu dugg ci, wala mook jëkkëram duñ juboo ci jàmm ak salaam, sax guddi ñuy jàppante, bu ñu waxee téléphone sax namante, bu ñu ñëwee ci kër gi ku laal sa morom mënoo ko teggi. Loolu dafa mel ni tamit nee nga bokk na ci ay siiñu rab te nit ñi gëmuñu ko.
Loolu yëpp rab la. Ku ko gëmul da ngaa naafeq. Ku ko gëmul, ndax di nga namm nit lool. Ay sama diw ba ni ma ko yàkkamteeg ni ma ko nam, bu nee salaamaaleykum mu mel ne dalaa reyal sab taaw, doo ko bëgg a gis, doo bëgg mu jege la, doo bëgg mu laala. Lu ko waral? Rab. Rab a koy def. Rabay dëddale. Dañu ne sëriñ am na, dëgg la de, sëriñ am na, waaye rab moo gën a fort sax la dëddale sëriñ.
D'accord.
Waaw.
Yu bëri daal balaa ñuy wax dëddale, am na si ñoo xam ne rab da koy def.
Rab a koy def.
Ok.
Rab dina tuur sa biir, rab dina la merloo, rab dina la xañ sax lekk, toog ba yàgg sa biir ne kekk fees dell te doo bëgg a lekk, rab a koy def.
D'accord. Alors ci gént yi, comme wax nga ko tey, ñu ñëwaat ci gént di sëy, wala nga gént gis kilifa, wala nga gént gis artiste, wala nga gént gis ku siiw, wala nga gént sax gis Sadio Mané, maanaam da lay jox yeneen kanam yoo xam ni da ngay jàpp ni lii, ah, da nga naan rab amul, te alors que loolee taxawaayu lay indi beneen kanam.
Day taxaw taxawaayu jëm ji nga gën a bëgg, wala mu dikkee la kilifa, wala mu dikkee la ku siiw, wala mu dikkee la ñi nga xam ne ñooy football, ñu naan Sadio Mané ak ñooñu yi nga xam ne ñooy siiw. Rab dala koy dikkee kilifa, dina la dikkee sax sëriñ, dina la dikkee nga ànd ak doomi ndey ji nga bokkal ndey ak baay ci biir kër gi, ngeen gént, nga gént di sëy ak moom, bu bët sete da nga boo ko ne jàkk da ngay rus.
La ilaha illallah.
Loolu rek siiñu rab la.
Mais nag yu mel noonu mooy indi ñàkk a gëm bi, parce que ñooñu ngay wax ay nit lañ yoo xam ne xam nañ leen, mais léeg-léeg nga dégg ñu ne nit ñi lu ñu wax rek ne lu am rek ñu jiñ ko rab ñi, ëllëg dinañ law ak rab yi, te alors que yi ngay wax nii ay siiñu rab la.
Lu ma xam, lu ma gis, lu ma xam, siiñu rab la de.
Rab amul dara loo xam ne du ko def. Rab moom lu ne lay def. Rab dina dëddale. Rab dina dëddale nit ak nit, dina dëddale jëkkër ak jabar, dina dëddale ndey ak doom. Rab dina yàq diggante. Yaa ngi dégg? Ndax rab soo xamante ne yaa ngi nekk ci sa couple, defar ba jekk.
Defaru ba jekk.
Xaar sa jëkkër. Mu ñëw, mu mel ne dañ laa reyal sab taaw, dootoo ko bëgg a gis. Mbaa bu ñëwee du ko gis, du la faale.
Te yooyu mooy xew ci couple yi, ñu naan liggéey.
Di xaar jëkkëram. Tuwaaletu ba jekk, toog di xaar jëkkëram, bu ñëwee du ko sax xool. Ay waay, ka defaru ba jekk toog di la xaar, su sañoon bu ñëwee, ah jonga ma yow tey dem kontaan naa de, yaa def lii. Loolu yëpp ci neexu sëy la. Waaye nag rab dafay jaar ba loolu du fa am.
Ok, yooyu noonu dafay indi cause yoo xam ni tey yu bëri mën nañ ko jiiñ sax ay dëdd léegi dañ leen koo def, wala nit woo la nga seetal ko tas këram te alors que yow rab dong la moo leen jaxase ñoom Nga naan ko dañ leen a dëddale.
Waaw. Ku njool kee la liggéey, ku gàtt ki, ku ñuulul xees, ku ñuulul xees, ku gàttul njool. Waaye yow nga bëgg cee bàkkaar nag, te lu ci man lu ci bari rab la.
D'accord, te mës nañ laa laaj benn jour ci Allô Sénégal, ñu ne la gars yi gëmuñu rab, nga ne ku gëm, ku bëgg koo bëgg a won rab, bàyyi ko ba mu toog nga xool ay gestam ak mer yi muy mer te kenn du ko def dara.
Voilà, foofu la rab di gën a génne. Koo xamante ne nee nga rab amul te kii leer la la tax nit di toog ba yàgg muy say du rab. Lan moo tax nit di toog ba yàgg di def lu mu warut a def, mbaa muy dikk lekk mer ak a fuuñ fuuñi, ah, ak bari wax, dara waralu ko, rab la.
Ah, rab day jàpp nit mu bari wax lool.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Day rab la koy def de.
Di waj waji te doo ko tey, bari wax rek ratatata.
Du ñu wax mu ne billaay bi bari wax du ci moom de, teyu ko, rab baa ko teg.
Laa ilaha illallah. Waaw, léegi nga day ñu bari wax waay. Di ratatati rek.
Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne buy wax sax doo dégloo, du dégloo.
Kon daal il faut ñu gëm ni rab am na, ça existe.
Rab de ku ko gëmul itam moom am na. Ku juddu ànd nga ak rab.
D'accord, ku judd ànd ngaa rab. Léegi ci ñaari point yi, rab ak jinne, lan mooy seen problème? Parce que léeg-léeg nga dégg ñu ne rab ak jinne bokkul, léeg-léeg nga dégg ñiy waxee nii ñi ne rab amul, jinne am. Dama bëgg ñu waxtaan tey quoi pour nga gindi Sénégalais yi, parce que liñ lay laaj xam nañ yow loo xam la, ndax loo xam ne sa maama ko daan faj ba jamono juñ toll nii dañ ko war a leeral, ndax am na ñoo xam ne tout le temps dañ lay seetaan, yaa ngi leen di nuyu sax macha Allah, ñoo xam ne tout le temps soo génnee ñu ngi lay seetaan. Lan mooy diggante rab ak jinne?
Rab ak jinne, mag ak rakk lan la? Kii jiitu, kii topp. Rab ak jinne duñu benn de, dëgg la, ndax jinne gën a foor. Di góor kii ñu ne kuyul jinne ko jàpp, kii rab dong jàpp ko, kuyul jinne ko jàpp. Loolu la. Mu ngi mel ni nga yor saw nag rek, nag bu mag ak nag bu ndaw. Kuyu kuy bële laa bëgg, kuy bu ndaw. Yëkk ak kuy bu ñu benn, yëkk bu mag ak kuyul jinne.
Du ñu benn.
Du ñu benn de, rab ak jinne du ñu benn.
D'accord, mais ki mu jàpp dëgg sax nee nga faj ko du yomb, parce que léeg-léeg du sawar pour dem, léeg-léeg nga ñëw ci mère Fatou pour faju wàllu doom, toog ba mu neex la nga toog, buñ la joxee garab nga tuur ko.
Loolu yëpp mbirum rab la. Jox la garab mu ne bu ko laal, doo ko gis, waaye sa xele ci nag bëgguma ko, wala nga dem benn yoon doo dellu, wala nga naan ko benn man daal kii nanga, mbaa nga xeeb ko, mbaa nga ne ko wawal tuur. Loolu du ci moom, rab la, rab a koy def loo.
D'accord, léeg-léeg mu jàpp tamit.
Ne yaa ngi koy faj. Day lànk di la yàqal sam xel ba doo bëgg a dem.
Di jaxase sa xel.
Waaw, di jaxas sa xel.
Comme ni laay laay.
Loolu day def, day am, rab a koy def.
Te sa maam da ko daan faj.
Ah, man sama maam moo ca laa ko jële, moo ma yar. Sama ñaari maam yëpp a daan faj, wàllu kër ndey, wàllu kër baay yëpp a daan faj.
D'accord, alors léegi léeg-léeg mu jàpp tamit boroom kër ba day nekk en góor nii, su tiimee jabaram mu mel ni ndox, ndax dal na fi nit doo tudd tur wax dëgg Yàlla, waaye ñu may ko jabar, saa yu demee ba war a jàkkaarloog jabar ji pour jël ko premier jour sax pour jébbale ko, affaire bi wàccaat.
Waaw, loolu dafay am.
Am na.
Rab am na.
Ñu naan dañ koo takk xala.
Kenn takk ko xar, rab da koy def.
Rabu xale bu jigéen baa soxor.
Ndax jigéen dina am rab boo xam nga ni ñuy fiiree jigéen. Ni jigéen di fiiree jëkkëram, noonu la rab di fiiree, ni la rab di fiiree jabaram. Jigéen ju am rab, boo ñu la mayee jëkkër, léeg-léeg dina téye sa ngóor ak jëkkër ba du mën ci yow dara. Léeg-léeg mun def sa digganteeg moom ba du ngeen juboo, du ngeen am jàmm. Rab dafa bon. Am na nag fu mu baaxee, ndax boroom rab dëgg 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 kenn mun koo liggéey ba jàpp ko.
Laa ilaha illallah, nga ni.
Boroom rab dëgg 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 kenn mënut a liggéey ba jàpp, bu ne tuy rek wëlbatikuwaat dellu ci ko ko def.
Waaye fekk mi ngi yàq tamit.
Waaw, Yàq la. Rabu sëriñ nag daa am ak rabu beneen. Rabu safaan bi.
Safaan bi. Ok, jërëjëf. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllu doom yi. Ki nga xam ne ëmb na maara day taali, avant ñu wax ko ñàkk ëmb gi, ki ëmb moo am ay quelques weer rek wala ay quelques semaines, bu géntee sëy rek mu tuuru.
Mu tuuru, waaw, loolu rab.
Laa ilaaha.
Rab da koy def. Di nga ëmb, rab bi ne ko cas, ne ko bu soobee Yàlla du fi juddoon ëmb, ne ko cas, làq ko ci wet gi baa ci digg ginnaaw gi, mbaa mu taf ko ci benn côté na naq bi renk bañ mu juddu. Rab da koy def.
Mais ki nga xam ni it ëmbagul, bu sëyee day tuuru. Dañ lay dégg nga naan bu tuuroo du yegg ci ovaire pour mën a jël ëmb, rab bi da koy tuuraat ba mu dem.
Waaw, ndax day bañ mu ëmb. Loolu ko rab di def. Boo xamante ne ëmb na, rab di ko tuur. Léeg-léeg mu dikkee nag ñetti façon deret.
Ci côté bi buy gis mbaax.
Waaw, buy gis mbaax.
Ok, ban façon ban?
Parce que léeg-léeg mu tëj la ba nga defee ne dangaa ëmb, sam xel di tey, nga mel ne kuy jafte, ni kuy ëmb di jaftee. Rab dina la ko def. Waaye dangay toog ba yàgg mu ne paawu tuuru la koy tuur. Bu tuuroo première ma day ñuul kuk. Léeg-léeg mu des donj yi ñuul kuk. Mel ni donj yi ñuul kuk, mel ni daggiti res. Léeg-léeg mu xonq coy, deret yu xelew. Léeg-léeg mu fër nipp xonq coy.
Ah, léeg-léeg nga ni nit sa règle normalul, mu yaakaar ni ñàkk a normal bi peut-être bañ a fóot la, te alors que mun nay gis fóot te alors que du normal.
Waaw, du normal. Loolu la rab, loolu yëpp rab a koy suppi.
Te yooyu tànk mi nga am ëmb du gaaw a am.
Dëgg la, même góor. Léeg-léeg ndoxam day suppi ko. Léeg-léeg mu for, léeg-léeg mu mel ni ndox ne xelew di liddi ko. Loolu la ko rab a ko fuppee.
Ñi seen ndox di oyof. Mais loolu moom, comme wax nañ ko léegi ci début bi, ci 22 plantes yi da nga koy faj. Ñoo xam ne ci wàllu ngóor gi, poudre bi bu ñu ko jëlee, non seulement diabète bi, en même temps day fajaale man bi ba nga xam ne da koy traité ba mu jaar yoon, incha Allah. Yaa ngi ko liggéey ci 22 plantes, 22 plantes garab. D'accord, léegi ci li nga xam ni mooy ëmb bi, léegi planning yi la ñuy ñëw ba tey, dañ ciy ñëwaat tey ci xam-xam planning yi. Ci maanaam ëmb benn yoon, am benn doom, dem defi planning, alors que ndekete planning bi mi ngi yàq lu bari.
Day seel ne ni planning, dama leen ko wax fu ma toogee, wax naa leen bàyyi leen planning. Planning day seeyale nen. Nga tëdd, nga am benn doom wala ñaari doom, ne dama koy damay noppalu ba ca kanam. Soo ca ëmbaatee di nga ca sonn. Benn bala nga ëmb di nga sonn, boo ëmbee bala ngaa am doom di nga sonn. Lu ne danga ko daj, loo noppali woon di nga ko jàpp ci métit. Te loolu te looloo tax ma di leen tere planning baaxut.
D'accord.
Day seeyale ne.
Léegi ginnaaw nee nga ëmb yi ak déplacement yi, bu ëmbee mu dem yóbbu ko wet rab bi tuuxal ko, léegi lan moo ciy pexe? Dafa mel ni yow sa faj bi nee nga nit ki non seulement yow boo ko fajee doo ko bàyyi, da nga koy faj ba pare toppal ko ëmb bi, di ko aar, di ko jox cuuraay, di ko jox cangaay ak takkaay woo xam ne su ko takkee day fay aar doom ji. Mu leer na am na lu fi maam yi bàyyi woon.
Ak yow bu fekkente ne yaa ngi dugg ci lëf ne dama koy faj, bul faj benn yoon rek bàyyi toog, déedéet, siiwar ko ba nga am ci li mu bëgg. Man képp koo xam ne ñëw nga fii ba ma jox la garab, nga toppam ma di la faj, ndax dama na laa mën nga ko faju ci benn yoon, ci benn naan, mën nga ko faju ci ñaari yoon ba ñett. Waaye nag man tànkam dikk nga ci man jox ma sa sarax bi ba ma génn ko, dama lay topp ba nga teg sa doom sa kaw lal ci Yàlla àndee.
D'accord, léegi sa waajur da daan faj loolu, mais bi muy faj daf laa waxoon na ci suñu nopp ne la: "Hey Ngom may sa", mu ne la waa, nga ni ko: "Ah, ñun de ay saltige lañ te dañuy faj ci wàllu doom, waaye bul fayeeku kenn, waaye képp koo xam ne saraxam taxaw na, na ko génn, ndax ay tuuru nga yor, soo ko fajee nag bu amee doom soog laa fay." Macha Allah, toj nga bitim réew, toj nga Sénégal, toj nga Afrique, bëri nga ay turandoo. Moo tax chaque jour turu Allô Sénégal ñu lay seet si di waxtaan ak yow. Lii ay preuve ñu am ci yow loolu leer, waxuñu nag koo xam ne da ngaa dëgërle. Donc mais lu tax ba léegi la sa maam bàyyi woon fii, nee naa la faju jul, la sa maam bàyyi woon fii nga ni ba tey jii moom laay topp, moo waral nga ci am ndam, du ma laaj kenn xaalis tànk sarax bi defoo ko.
Da ko daan def ma di ko gis. Ku muy faj ku ne dama naa bala ma laa fay, bala nga maa fay, dangaa teg sa doom sa kaw lal. Ci kaw nag bu la seetalee ba gis sarax bi, bu sarax boobu génnee, bu ci Yàlla àndee, di nga teg sa doom sa kaw lal. Bala nga koo fay danga koo teg sa doom sa lal.
D'accord, ci wàllu turandoo yi moom duñ ci sori, macha Allah, Yàlla may na ko ci ay turandoo ba tey, tubaab yeeg États-Unis yu kenn xamul. Donc dañuy ñëw ci wàllu li nga xam ni mooy avant ñëw ci question actualité pour tëj émission bi, ci wàllu nopp, soog a ñëw ci wàllu tul fetal yeeg paaka yi. Wàllu nopp yi ci diggante couple yoo xam ni maanaam tey dañoo dëngoo, nee nga rab la, Wala jigéen ji nekk ak jëkkëram ba mu yàgg nag ñu dëddale leen. Jëkkër ji wan ko ginnaaw, mënatul fexe ba jot ci moom. Wala nga nekk ak sa waaju baax mu lay defal lu ne. Wala nga am sa farut sa jëkkëru tubaab mu xëy daw bala. Mais macha Allah, sa noo bi mi ngi toj dëkk bi. Beneen bi it mooy ci wàllu xëccoo kër, comme ni ñu ko waxee woon, am na ci kër yoo xam ni seeni borom dañuy daw bay bëgg a dee, duñ ci jot. Wala tey alalu ndono, wala nga sëy sa jëkkër na la dee di nga génn kër gi. Mais Yàlla defal na la ci ay gàllaaj yoo xam ni mbokk mi koy seetaan, la may def ca biir kër ga la koy suul. Bu ko fa suulee, incha Allahu rabbi, xanaa nga bañ, mais kër ga kenn du la fa génne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Kese loolu itam sa dañ ko daan def ca maam ya. La fi maam yi daan def. Ku ko fi bàyyi gis ko rek. Nun de la fa maam yi daan def ba tey ci lañu sàlloo, yokkunu ci, wàññiwunu ci. Lanu daan gis sunu maam di ko def, ci lañu ko daan def. Ñi nga xam ne dañuy jënd seen këru bopp, waa ngay xëccoo suuf. Ah, sa jëkkër bëgg laa génne, xëy a xëy a xëy teg ko ci lu leer, mu xëy a xëy génn la. Nga ànd ak sa jëkkër di liggéey ba liggéey kër ba kër ga yegg, mu xëy a xëy bëgg la caa génne dugal keneen. Du yoon. Mu ne teyit li nga xam ne moom lay def muy ka nga yaa ngi jël kër ak jaam kii ka pàkk la wala toolub jàmbur, nga bëgg ko nangu ci kaw doole. Loolu yi duma ko seetaan. Boo ñëwee bi ci Yàlla àndee.
Looy suul ci kër gi la.
Di may suul, dinaa ko indi suul ko ci kër gi, dina jot ci këram ak jàmm. Duma far nag kenn ci naafeq wala càcc wala nga bëgg a niiw doole nit. Duma ko def man, loolu duma ko def. Waaye maa ngi ko teg ci li nga xam ne moom la Yàlla wax. Képp koo xam ne ñëw nga fii ci man, am sa alal, ñu bëgg koo nangu ci say loxo te nga moom ko, bu ci Yàlla àndee, boo defee li ma la génne say sarax, ma defal la li ma lay defal, di nga jotaat sa kër ci jàmm.
D'accord. Muy mère Fatou Ngom saltige ma ñaan wax dëgg Yàlla, danañ ñëw nag ci li nga xam ne mooy question actualité, waaye dañuy ñëw ci tulu fetal yi ak paaka yi. Nombre la yoo xam ne mu ngi koy liggéey ak tulu fetal yi ak tulu paaka. Soo ko takkee doo dugg kaso, kenn du la tëj, mais ci kuy jubal la la wax. Tulu fetal bi doomam yi nekk États-Unis ci lay waxee, ay sëtam ak France, Italie, fu mu nekk. Wax dëgg Yàlla, rawatina ndaw ñi génn tout le temps maltraité bi dafay xaw a doy waar, loo xam ne soo nekku ci ñu la tell bal nga dee. Tulu fetal yaa ngi fi tege, boo soxlaa wooteel, dina la wax prix bi la mu koy liggéey incha Allah, ak tulu paaka bi surtout. Paaka du la dugg, balu fetal du la dugg, doo dugg kaso. Soo ko takkee nag, nee na juróom-ñaari personne mën nga leen a aar, boo duggee ci oto doo accidenté. Loolu macha Allah li fi maay bàyyi la. Message bi ñuy lancé nag mooy am na sëriñ soo xam ne léegi dañoo commencé di def naan ay saltige lañ. Moytu leen, parce que xamu leen lu ci turu saltige. Kii ñuy jël saltige la, waaye ku jug rek na saltige nangam, saltige nangam, tegulu amoo sax yow maam bu saltige, yow xamoo sax yow fan la saltige yi cosaanoo. Bàyyi leen seen affaire caaxaan yooyu pour nax nit ñi. Saltige dëgg boo ko xoolee xam ko, mooy le vrai saltige, muy saltige Fatou Ngom. Macha Allah, li mu yor ci ay preuve kenn xamul nu mu toll. Ci wàllu nopp, nee na jigéen ñi nga xam ni dañoo nekk ak seen jëkkër, wala ngay xëccoo dara pour wàllu, wala nga bëgg nit ku topp la comme xaj, waaye nee nga loola nag da ngay xool waxoo koo xam ne nag day leer na kii pare woo pour takku ko.
Waaw, kuy fokkat boo ko génnee xool ko xam ko. Bu nit ne salaamaaleykum, damaa bëgg diw mi, boo ko naree foyee dem xam naa ko. Waaye ku ful la tax laa jóg. Nga xam ne danga koo bëgg a takk rek mu ndax mu jox la sa alal ba noppi mu won la ginnaaw, gis keneen bëgg koo bëgg laa war. Loolu moom duma ci d'accord te dina la topp comme xaj ci Yàlla àndee.
D'accord, noob la boo xam ni ci biir résumé bi ci lettre bi ñu jot mooy da koy liggéey ci tefes la koy def. Nee na li ci des nag xaj la koy jox mu lekk ko. Am na loo xam ne ci soble ak pomme lañ koy def. Loola nag gas ko suul, waaye loola du ko tudd. Léegi nag ci wàllu sarax la ñuy tëj, ñëw ci actualité, ñaanal nit ñi, nga ñaanal waa réew mi. Léegi sarax, dañ la daan dégg nga naan sarax am na njariñ. Man de sama problème ak mère Fatou Ngom saltige laa bëgg a xam lan la. Maa xallaa li ngay recevoir ci nit kenn xamul nu mu toll. Lii mbaa jàmm la sa ñaawaay. Dama ni ñaaw nga trop ma ni. Waaw, d'accord, waaw, jërëjëf. Faalewuma la. Dama ni.
Waaw.
Ci wàllu sarax am na ñoo xam ne nee nañu sarax da nga koy génne rek mu tëj la. Est-ce que loolu dëgg la? Ma yaakaar ne def lu baax day amul aw tànk ginnaaw.
Ku nekk dégg na ne sarax ak asaka lu Yàlla sunu borom tëral la ci nit. Sàkk asaka ak saraxe, wallaahi billaahi, ak foo mën a dem sarax lu dagan la. Sarax de, sarax di faj lu ne la, sarax di faj. Boo ko weddee, toogal suba ba jant so rek saraxe woo.
Parce que nee na Waaw, parce que nee na dem ci sëriñ mu ne la génneel sarax nangam nangam nga def ko, dafa am lu mu lay yàqal, lu mu lay tëj.
mel ni da ngaa umu.
Est-ce que loolu c'est vrai? Yaakaar naa ni boo génnee dara ci sa alal rek am na lu muy fat.
Lu tax ñu naan ñu dinu digal sa asaka? Yow yaa ngi am loo xam ne dina dem ren ba déwén. Doo ci dindi asaka. Asaka ak sarax naka at dina waat sunu borom Yàlla moom moonu ko mooñaale. Ku ne sarax day ume waxoo dëgg, gëwuma ko man.
D'accord. Sarax yi nga xam ne yaa ngi ko doon digle sax ci wàllu ñi am problème mu kayit, surtout États-Unis, citizen wala green card yomb fa, surtout Amérique, waxatuma sax France, moom la nga fa génne ci ay nationalité kenn xamul nu mu toll. Mais nee nga sarax la boo xam ni da nga koy ànd ak wird ak cangaay boo xam ni bu ko nit ki defee, Yàlla sottil ay papier.
Waaw, sottil ay.
Sarax am na njariñ.
Ah, sarax kay lu ne lay faj. Gis nga, man sama jëm bopp dama ne la sarax lu mu mënta faj amut. Dangay toog ba umu doo am dara, nga tëdd toog xëy Yàlla yoroo dara, jël sa 100 francs yi ngay ne sarax ko, mbaa loo man nga sarax ko, Yàlla suñu borom bi la. Boo joxee lii am lii.
Wallaay dëgg la.
Nga joxe 1000 am 10 000, a joxe 100 am 1000. Ngeen ne sarax du loolu. Ah, sarax moo gën dem ci mbumbaay yi di joxe.
Te ñu bëri am nañu kayit te sa ñu bëri am nañu kayit te say sarax rek moo tax mu sotti.
am xaalis bu Mu ngo ñu ci bare. Boo ñëwee fi ma digal la sarax, nga def li ma la ba digal la sarax, di nga ma woo téléphone ne ma jërëjëf. Man de sarax dinaa digal sarax sax balaa liggéey ma yegg la muy lijjanti lijjanti.
D'accord, jërëjëf. Dina ñëw ci asma yi. Yéen ñi am problème mu asma, déglu leen ko, foofu la ñuy defee fin bi. Képp ku am asma, ci kàttanu Yàlla da koy faj ci benn fan. Léegi xam nga ci lu ñuy ñëw ci benn fan laa leen wax nag de, asma ci benn fan. Xam nga ci lu ñuy ñëw mooy ginnaaw sarax bi. Comme njariñu sarax nee nga am na, mais am na ñu ne it ne ñu dolli waxaat coow li fi amoon fan yi paase, ñu ne sangu guddi baaxul. Waa léegi ku ànd ak sa soxna ba pare te sobe bi warul fanaan, te sobe bi warul fanaan, nooy def pour sangu?
Ah, nun nag loolu dinaa ci ñëw.
Ñëw ci.
Ca sunuy maam bu njëkk, bu ñu xasaa julli tàkkusaan dañu ne du kenn du sangu.
Laa ilaha.
Jéeg daawut sangu tàkkusaan booba nag xale yi dañ ne bi daaw na, ndax bala ngaa da ngay tëdd ba man damay tëdd ba xaaju guddi ma jóg bamb ba set, jàll sama lal tëdd, mbaa ma jóg sangu ba set, jàpp, yor sama kurus, toog sama des ñaan Yàlla sunu borom. Ndax set moom loolu la Yàlla jëkk santaane. Waaw, set. Waaye ah, sangub guddi de liñ ci daan bañ, li ko maam yu jëkkee waa kaw ga ba nu fa nekkee, man de bu ñu masaa julli tàkkusaan su ma ŋàbbeeg seta la ñu ne ba dañu daan wax sax jigéen du dem ginnaaw kër bëj guddi. Loolu sax maam yi dañ ko daan tere bu njëkk, waaye lépp nit ñi Yàlla jëlee na ko fi. Nit ñi jëlee nañ ko fi naa biddaa la. Waaye ku na biddaay la it, ah, man de wax dëgg Yàlla damay sangu.
Mais sangu guddi.
Ne sa ko bañ a fanaanoo.
Waaw, mais waaye dañ ne timis gi la, waaye sangu guddi tamit baax na wala baaxul?
Tëdd ba guddi nga jóg sangu.
Waaw.
Xam nga luñ ciy bañ? Ndox mi laal sa jëkkër wala ndox mi laal sa jabar, moom lañ ciy bañ. Waaye boo sangoo fomp ba set amul benn problème.
Su ko laalee nag ndox mi?
Baaxul.
Laa ilaaha.
Wala ndox mi guddi laal sa jëkkër nga.
D'accord nga li Ablaye Diop Khass wax ci sangu guddi baaxul.
Ah.
Ablaye Diop Khass loolu la wax, ne dégg na ko sax ci sëñ Mansour mu wax.
Damaa wax ne.
Ah, fu tàkkusaan ma li nga wax kay leer na, fu tàkkusaan masaan jot du ngeen sangu. Kon koy dëggal nga ni yow sangu guddi baaxul.
Waaw.
Sëñ Mañaan wala.
Ba noppi nag. Sangub guddi baax na baaxul, ndax xam nga lu ci bon. Sangu ndox mi ni ci sa bopp nga laal ko sa jëkkër moo tax mu bon.
Laa ilaha illallah. Kon na leeral nga ko yow.
Waaw.
D'accord. Léegi dafa am lu xew fan yi passé ci actualité Ousmane Sonko, ci la ñuy ñëw nga daan ñaanal waa réew mi, wax ci asma, wax ci feebar bi bon bi nga xam ni feebar bi sax mun nañ cee wax. Am na feebar bu bon boo xam ne nee nga yaa ngi koy faj ci 15 fan, waaye doo ko tudd, ci sëy lay jógee. Laa ilaha illallah.
Feebar boobu yow xam nga ci dara, am na ñu ci bari xam nañ ci dara. Lu ma tudd tudd.
Ci 15 fan nga koy faj, mi ngi jógee ci sëy.
Ma jox la garab nga naan ko, xooj ko naan ko. Garab googu bu ñu koy gas at ba at la ñu koy gas, reen bi at ba at la ñu koy jël.
At ba at la nga koy am.
Laa koy am. Boo ko xasee ba naan, bu fekkente ne dangaa yor feebar boobu, feebar góor nag ñaar am na.
Duñ tudd, bëgguñu nga tudd tur.
Waaw, feebar.
Bi nga demee Sen TV dañ la bu ko fi tudd.
Feebar guddi. Feebar góor dafa bari. Du feebar boobu ñuy wax te ñu mu jóge ci sëy rek. Ndax ñaari façon feebar.
Infection.
Bu ci nekk day jóge ci sëy. Waaw, parce que léeg-léeg nga gis koy tuur ndox muy metti.
Fekk infection
la. Infection la. Loolu dañu koy faj.
Dañ koy faj, d'accord.
Feebar beneen bi ñuy bañ a tudd dañ koy faj.
D'accord. Feebar boobu ngay wax ni mu ngi koy fajee ci 22 plantes yi, garab boobu nga xam ne pour wàllu ngóor la, soo ko naanee da ngay saw ba mu jeex, en même temps lépp lu nekk sa naq da koy raxas ba mu set te day dindi infection. Léegi ci dernière question bi laa ni, question actualité bi xew fan yi, Ousmane Sonko, yaa ngi def sa vidéo le 15, ñu woo ko le 16, mu xëy la nga waxoon ci ndaw ñu naroon a am ca tunnel ba, Yàllaa ci def sutura, ñu wàccee ko otoom, toj verre bi, jël ko dugal ko seen oto, indi ko ba seen kër. Soit ñoom dañ doon bañ public bi débordé, moo tax ñu jëlee ko fa yóbbu ko fa. Et puis lan nga ciy addu quoi ci siiñu Yàlla suñu borom kenn Yàlla moo yor nguur?
Waaw, ñaar def ci placé de. Toj ñaareel bi ci des. Dañu doon bañ coow ak bruit bu bari.
Nga ni ñaar def ci place lan nga nit lan tojtal lan?
Tojtal nit ki. Wala nga bañ nit ñi bari booba débordé. Danañu ko ci sàkku. War naa taxit loolu gendarme yi.
Tojtal bi ci ban côté la? Maanaam yëkkati ko ci otoom, jël ko dugal ci seen oto, ñoom mbir la yëfa.
Ndax mën naa jël gàllaajam toog ci otoom, ñu bëgg mu toj tax ñu génne ko fi, jël dugal ko feneen, wala ñoom ñu war a def gàllaaj ci seen oto, bëgg koo jëlee ci otoom dem def foofa mu toj gàllaajam. Lu Yàlla sunu borom tudd ci nit mooy am. Suba gu Yàlla sàkk bu nu li may jëkk a wax, li may ciy teg bala maa wax loolu. Dañuy tëdd dan saa yoo yewwoo suba julli toog, malaaka mi jël roo dikk na foon sa nuuru bakkan gi 70,000 yoon, ne la bakkan baa fàttewu ma man dee fàttewu ma la, maa ngi dem te ñëw. Kon Sóoraale dee.
La ilaha illallah.
Nu door a ñëw nag ci loolu ma lay wax. Suba gu Yàlla sàkk bakkan bu mu mënti doon, saa yoo yewwoo suba bakkan roo malaaka mi jël roo dikk na foon sa nuuru bakkan, ne la bakkan baa fàttewu ma man dee de fàttewu ma la, maa ngi dem te ñëw.
Fi ngay waxee daal mooy Yàlla noppi na démb.
Kon nag ki nga xam ne moo war a falu, Yàlla sunu borom def na ko ba noppi.
Ak luñ mës a ak luñ mën a def.
Lu ñu mën a def mbaa ñu mën ko wax, Macky bi fi Yàlla jëlee du kenn mënut a taxaw ba mu toog fi. Soo ko fi Yàlla dëjee mbindeef mën ta wax ba tax mu dëj.
Bu ko fi Yàlla jëlee kenn mënut a fexe ba mu toog, bu ko fi Yàlla naree dëjit kenn mënu cee fexe dara, waaye loo mënti fexeel ni te Yàlla def programme am, Yàlla sotti na ko bu yàgg.
Lu Yàlla nanguwut rek du am.
Te gis nga ci moom ay signes yoo xam ne day feeñ ci président moom Sonko.
Waaw, dëgg la. Waaw, ndax itam président dañ ko war a tànn. Ñi tànn te président mooy ndey ñëpp, baay ñëpp, day muñ, day yaatu, day yaru, yar ñi mu àndal, tekk ak tey akub yar daf cee war a am. Waaw.
D'accord, mais jël nañ ko yóbbu këram, nga ni am na signe yoo xam ni mbiru Yàlla la, te it chaque jour da ngay àddu, mais chaque jour da ngay àddu ndaw ñi quoi, naan nañu bàyyi bruit, violence fajul dara, nañu bàyyi ba yëf yoo jot ñu def li ñu war a def, bu fekkee ni Yàlla war na dogal mbir mi que ni diw mooy toog.
Waaw, ndax violence baaxut. Ndax yow yaa ngi bëgg dara. Waa jaboot boo bëggee ci ceram doo nax doomam.
Laa ilaaha illallaah, déggal lii nga ni.
Boo bëggee ci cere jaboot jee muy siim, naxal doom ja, mooy nax doom ja rek mu di leen moo xal naa.
Kon ne loolu waa ku ne war nga koo déglu, féetaloo ko sa bopp cax la.
Loolu cax la. Kon war ngeen a xam li ma la nan leen tey nun ñëpp te dal. Macky amal yërmande, yaay ndey ñëpp.
La ilaha illallah, ay waxam ne day junj rek. D'accord, xaw ma lan am na nu mu ko waxee di de bu cere xaw ma lan boo bëggee nax.
Waaw, boo bëggee lekk ci cere jaboot naxal doom ja.
Naxal doom ja. Kon daal violence bi jaru ko.
Nañ ko bàyyi violence bi. Lu ñu mënti doon rek nañ ko def ci yar ak tekk ak teey rek, te bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo beeg ayooy. Sonko na nga artu say waa kër, nan leen dal nun ñëpp, na ñëpp dal. Soo waree jot nguur gi mbindeef mënta tee nga jot ci. Macky mii bu ko Yàlla ne da nga fiy jóg, nit mënta taxaw ba mu toogaat mukk, ak lu mu mënti def mbaa man koo wax, Yàlla man jële na ko fi, da ko fi jële. Su ko fi Yàlla ne doo fi jógee, kenn mënut a fexe ba mu dem.
D'accord, mais nee nga programme bi Yàllaa ko yor. Ci kaw nag ñu jot ay kàddu yoo xam ni xew na Touba, mooy Pambay Peex. Am na ku doon jox kàddu daal di tudd Ousmane Sonko, ma nga toog ci suuf dégg kàddu gi daal di ne ko moom Pambay Peex la mu wax ci la ñuy ñëwaat, parce que vidéo yaa ngi tas ci réew mi, mu daal di ne ko waroo fi woon tudd kooku. Est-ce que boobu wax ñaawul?
Ñaaw na de ci kilifa. Kilifa dafa war a xam nu muy waxee. Kilifa dafa war a xool ni muy defee. Waaw.
Yow la nga doon sëñ Touba la, du politicien.
Ndax lu mu mënti doon rek, Serigne Touba ko defar. Yow loo mënti doon, Serigne Touba la defar. Te Serigne Touba ñëpp la fi nekkal. Bañ na ko ba mu demee tukki ñibbi si sëriñ bi ñëpp la ko boole. Ñëpp ko bokk.
Wallaahi.
Kon nag nanu ko rafetal, soow mi duggee ko ci marché bi. Mu mën a
Cër ga mu doon sëñ Touba la, ginnaaw Yàlla yonent bi.
Ginnaaw Yàlla.
Kon warul bañ ñu tudd fa turu kenn.
Déedéet.
Du cëram.
Du cëram de, kilifa la. Dafa war a uuf ñëpp. Ku bon sax danga koy uuf, di ko naxtaan, di ko neexal, di ko defar ba mu génn ca bon nga dugg ci baax.
Mais dañ daan gis su daan wax day wax ci Ablaye Wade, su daan wax day wax ci président Senghor, Yàlla dogal tey ñu tudd Ousmane Sonko, su daan day wax ci Macky Sall. Mais te moom moo da for nañ ci benn vidéo mu daal di ne man bu Ablaye Wade nguuram jeexee bàyyi naa ñëpp, tey ma nga ca ginnaaw Macky Sall. Tey nit da nga war a diñ te géwal da daan defar. Est-ce que war nañoo tudd Ousmane Sonko? Ma bëgg nga ñëw ci, est-ce que war nañ koo tudd ak géwal ni muy def ko mel ni Pa Mansour Mbaye, macha Allah, ni muy defaree tey ba Yàlla defal ko lii, est-ce que war na def kàddu gii ñaaw na trop ci biir Touba?
Man kilifa de du fa yenn wax ji. Xam nga itam nag yow yaa ngi toog, ànd nga ak Ablaye Wade, ànd nga ak Abdou Diouf, ànd nga ak Macky Sall. Waaye Kii ñëw suba xamoo.
xamoo li xew suba. Laa ilaha illallah.
Dina ànd ëllëg de. Ah, def ko jukkoy diw nag Doon weñ fu tooy nga dal, déedéet, noonu du noonu. Kilifa day tëdd njaaxaanaay.
Kilifa day tëddee njaaxaanaay. Wax la ñu jëm ci ki nga xam ne mooy Xaadim Samb, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Abdoulaye Wade. Moom it waxaat na benn kàddu daal ne réew mi duñ ko jox koo xam ne day fo, day dem ci ay jigéen di fo. Moom dafa jëmale kàddu gi, jëmale ko directement ci président Ousmane Sonko. Waxuñu dara ngaañ ñu parti au pouvoir. Est-ce que ñoom ñooy nekk ay géwal? Est-ce que moom it war na wax li ni mel, moom it Xaadim Samb, ndax alalu àdduna? Loolu lañ lay laaj.
Li ñu nuy laaj ci Xaadim Samb. Li ma ci wax Sama wax ji ma wax ci kee, moom wax ci moom.
ba tey rek.
Kilifa day xam ne kilifa wax waxi kilifa ngay teg ci derub kilifa lu rafet, ndax tey ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la. Ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la. Nan di rafetal wax ji. Wax jooju nag moom xaw naa ñaaw tuuti, xaw naa ñagas. Mu na bu mu feeñ, ñëppay dem nag, ñëppay def. Waaw, kon nag nañu defar tey wax lu rafet te sóoraale ëllëg. Ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la.
Du añ du reer, lu mat a sédd la. Donc kàddu yooyu nag dañ koy ñaawlu ci turu Allô Sénégal ba tey. Franchement, programme Yàlla nañ ko teg ci la Yàlla suñu borom. Macky Sall 2012 ak 2019 bi muy falu, programme suñu borom la. Troisième mandat woo, quatrième mandat woo, suñu yoon newu ci, Yàllaa xam. Waaye nag am na yenn kàddu yu ñaaw yoo xam ne rafetul ci gor. Donc jeunesse bi, mère Fatou Ngom saltige mi ngi leen a àddu ba. Donc nag dañ lay bàyyi nga tàggoo, wax dëgg Yàlla. Mais ci feebaru asma bi, dégg nañ la nga ni fan yi Yàlla suturaal na la ba nga am nga gàncax goo xam ni à part feebar bi jógee ci suuf, asma da nga koy faj ci benn fan.
Ci Yàlla àndee nga
Garab bi su ko jëlee tàggoog moom, parce que nee nga nenu olof la koy booleel, ñett nanu garabu nenu olof, ginaaru olof moom la koy booleel tàggoog moom.
Du ma ko fajee nenu alewaas yi de, waaye ginaaru olof nenam ci la ñu koy fajee. Ngat naa def lekk garab gii ma la wax, nga def ko ni ma la ko xee, benn fen doo ko paase te dañut ci yow.
Ki nga xam ne doomam da koo tëx muy tux yàmba wala muy naan sàngara, am kaso indi kaso, te doomam jàpp yoon wu bon wi rek, mu jël doomam fi yóbbu ko bitim réew wala téye ko fii mu jaaxal ko, lan moo ciy pexe, mère Fatou?
Li ciy mën a pexe, ah, li ciy pexe, xam nga doom sax day génn di dem ak dem, di def lu bon, di wax lu bon, di ànd ak ñu bon ñi. Da nga koy dootu ci biir kër gi. Am na loo xam ne da nga koy boole yaxu përëx bi rek, dootu ko ci biir kër gi, dootul génn, dootul ànd ak ñuy bon, te dootul def lu bon, da koy ba.
Lan ngay tàggoo?
Di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal sunu bopp, di ñaanal waa réew mi, bitim réew ak fépp fu mu manti doon, foo ci waay nekk te di jullit wala nga loo manti doon, yal na Yàlla sàmm leen, sàmm nu, aaral nu sunu jamono, sunu dëkk bii, réew mii, yal na nu ko Yàlla aaral. Sëriñ su baax su baax si fi tëdd, lu bon du fi am mukk.
Lu bon di fi am mukk.
Lu fi bon du fi am mukk. Yal na nu Yàlla sàmm, sàmmal lu waa réew mi. Noo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal, di ñaanal sunu bopp. Yal na nu Yàlla defal jàmm.
D'accord.
Yàlla nay naataange.
D'accord, mu nekkoon saltige Fatou Ngom. Comme ni ñu leen koy waxee ci résumé ba tey ci turu Allô Sénégal, vidéo yi moom ngeen di seen noonu ci wàllu jigéen ñi nga xam ne dañoo am problème mu ans. Macha Allah, produit naturel la. Ak soo bëggee leer, am teint clair bu am solo, ci wàllu gàncax la, gàncax gi lépp mi ngi ci. Ah, su fekkee da nga bëgg sa ween normal, moom mënu koo wax, dañ koy résumé. Jigéen ñi po yaa ngi noonu ngeen di seen, góor ñi bëgg seen awra yokku, amul benn effet secondaire. Garab boo xam ne 22 plantes la ko liggéey tamit mi ngi ci. Hémorroïde, ndoxum siti, camp yi pour wàllu ngóor, ba pare day defar sama niw. Alors li ci des nag, boo bëggee xam luy xew, mun nga woote ci numéro yi. Donc ci wàllu taxawaayu doom yi, jigéen ñi bëgg am doom, ñëpp xam nañ ko ci mère Fatou Ngom, daan na ko waxtaanee ci Walfadjri, Sen TV, télévision yi gën a mag, macha Allah, ma nga fay dem di faj nit ñi. Jërë ngeen jëf.